Ko bëggee gaa yi Yàlla yëpp.
Cheikhuna Tijani radiyallahu taala anhu nee na taalubeem.
Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu dénkoon na koy taalibeem, nee na woon samay taalibe.
Na xormaal awliyaaw yëpp, bu mu wax ci seen der lu jàdduwul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñëwati nañ ci mbiri Abdou Hamid Sarr ci jotaay yi nga xam ne sunu jubluwaay ci jotaay yi mooy dimbali mboole jàngkat yi ak dimbalante ak ñoom, laabiirante ak ñoom, laabiirante itam ak Abdou Hamid ci lu aju ci wàllu xam-xam ak téere yi. Lii ñuy def nag, ñun ci sunu bopp ñu war ci jàngee lu rëy, ñi koy déglu itam jàngee ci. Ñu xam ne sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala moo bind jaam ñi, moo bind jaam ñi. Amut benn jaam bu sañ bàkku ci kaw ay jaami sunu borom Yàlla. Amul benn jaam bu am sañ-sañ, am doole ci kàddu, ci wax, bam tax la xaabaabal ci ay àqu nit. Amul benn jaam bu am sañ-sañ ci topp awaraati doomu aadama yi ak seeni sikk-sikk. Loolu yi ma wax yépp, jaam bu ko sañ, faw nga dajeeg sa borom Yàlla. Xam-xam yéggu fa, wilaaya yéggu fa, dara yéggul ci dayo boobu. Ku ko def, sun borom Yàlla arrêté la. Su la sun borom Yàlla arrêté nag, képp ku la fonkoon ci lay tàmbali gis say sikk yow. Te lu ko jiitu kenn mësul xalaat nga jaawale sax, nga juum jaawale ay baat rek, kenn mësul xalaat loolu. Waaye pour kenn bañ a fàtte, néewul ne dafa am kuñ doon topp mu tàmbalee bàkku, loola yëngal ñu. Déedéet, dañu dox ànd ak nit di ko topp, wóolu ko, yaakaar ci moom lu bare bare, foog ko fu sore sore sore, gëm ko ci kem li ñu sunu njortu may, mu jaral ñu lu bare bare bare, ñuy dox ba benn stade mu jël mboole valeur ak yaakaar ak njort yu ñu amoon ci moom, mu dëpp ko, salfaañe ko, taxaw beneen taxawaay boo xam ne bokkut ak ñun kiñ doon topp ak di ko suivre. Roccee ko ba set wecc ci mboole luñ ko nawe woon, ci dëggu, ci xam-xam, ci gis dëgg, xeex pour mu tasaaroo, gisi caaxaan, xeex pour mu arrêté. Mu dem ba benn moment loolu lépp taxaw, ñun itam ñu taxaw. Li ñu gis nag teeyal sunu xel ci mboole jàpp-jàpp buñ jàppoon ci gannaaw. Ñu war a arriéraat nag, def ay tasaawul, laajaat sunu bopp laaj yu bare ci li weesu. Ndax dëggu ga dëggu la woon bu mat sëkk? Ndax xeex ba Yàlla la woon? Ndax bàkku ba xaal la woon? Ndax xam-xam ba noonu ñu ko doon waxee noonu la wéree? Vérification war a dem nag, ndax lii ñu gis xamuñu ko. Moom ni muy gëmee, ñun noonu la ñuy gëmee. Dañuy wax wan lu leer nañ ñi, ñu topp la, gëmee la ci loolu. Bis boo ko arrêté, ñu arrêté. Te du man rek ma gis lu ma jaaxal ma arrêté, taxaw wone gannaaw, waaye ñi ëpp ñoo ko def. Settantalaat ak toppaat lépp itam, loo déggoon di ko wóorluwaat, du man rek maa ko def. Loola ñépp ci lañ nekk tey, wala ñi ëpp ci lañ nekk.
Léeg-léeg nit woola di leerluwaat lu mu déggoon ba xam loolu itam nañ ko xoolalaat ci téere yi, ndax foofu la ko dégge woon, ci diw la ko dégge woon. Nit ñépp ñoo nekkaat ci réviser waat lépp liñ xamoon te ñu xamee ko ci Abdou Hamid. La ca wér ñu garde, la ca wérut ñu jekk ñu xoolaat neneen nuñ ko def. Ñi ngi koy def ci histoire yi, ci masalay xam-xam yi, ci masalay tariqa bi, ci histoire tariqa bi, ci lépp. Te loolu mooy li war. Boo ñu jaayee benn image ba ñu gëm ko, nga dem ba mu yàgg woon ñu leneen, image bañ amoon dañ koy xotti, booba wératul. Kon ñu xool nag lan mooy vraie image bi, kon lan la. Buñ ko xoolee nag dañuy gis nit moo fa ne buy juum, di jaawale, di jaxase, di wax wax boo xam ne mer a ko lal, mer ba tax waxin ba nañ ko waxee bokkut ak nam demee dëgg-dëgg, di mer ngir boppam, di tagg boppam, di def ay erreur yu bare bare, muy ci diine, muy ci tariqa, muy ci lu mënti doon. Donte jàng na, xam na, yër na téere yi, doon na boroom xam-xam, mais yii yépp nag mucc ci. Lii mooy vraie image bi, vraie image. Tooñ ay nit yennet am ci yu am yum am dëgg, am yoo xam ne vérifié wul benn information ci yim wax. Mais ñun image boobu mosuñu ko liir, mosuñu ko xam, mosuñu ko yaakaar. Ku ma waxoon Abdou Hamid dana tuumaal nit te tuuma boobu dañ ko ko jox rek, mais amu ci benn information bu leer, amu ci benn vérification, man du ma mën a gëm loolu. Ku wax Abdou Hamid dana wax benn masala boo xam ne masala bi amul ci fenn, bu dee ci diine amul ci fenn ci téere yi, bu dee ci tariqa bi amul fenn ci tariqa bi, du ma mën a gëm loolu. Man bu waxee dara ma xool gis leneen ci téere sax, la ma gis ci téere laay weddi, dama naan xëy na moom moo ma gën a gudd ab bët, mën na gis leneen loo xam ne moo gën a wér lii ma tiim man. Ndeke loolu lépp sutura fa jaaroon, ndeke mbir ma demeewut noonu. Loolu nag suñ ko gisee ba taxaw, war nañoo dimbalante suñu mbokk jullit, ñun ñëpp ñu vérifier waat affaire bi, ñun ñëpp ñu toppaat mbir mi ngir dimbali ko ñun ci suñu bopp, mais dimbali ñeneen itam. Moo tax lii ñuy def ñun maanaam njariñ lu rëy la làmb boo xam ne ñu bari ñi ngi ciy jariñu, ñun ñi ngi ciy am retour ak di ko gis ci nit ñi itam. Nekkuñu ci phase tontonte parce que amuñ ku ñu tontu sax, ku ñuy waxaat ne li ngeen wax naa loolu mënta nekk. Kon tontonte wuñ ak kenn, dañu nekk ci darsa di jàngale fi mu toll nii. Mboole masala yi mu waxoon bari nañu ko jël, gëm ko, jàpp ko ba tey, te yooye wérut. Gars yi nag ñoom buñ la bëggee tontu da leen xaw a yërëm, parce que dañuy dem jëli loo waxoon ci lu rafet wala xasiida wala seede boo defoon ci Abdou Hamid, ñu indiwaat ko, maanaam publier waat ko. Loolu lu muy jariñ? Ñun li ñu wax ci Abdou Hamid, jëfam moo ko nasaxal. Su ma ne woon sama rakk bi wala sama jarbaat bi ku baax la, ku wóor la, ku téye làmmiñam la, ku téye ab loxoom la ci alali jàmbur, ma jàpp ko flagrant délit, loxo ci poos, muy sàcc sama xaalis, man na sama seede boobu mën naa continuer, mënul wéy. Abdou Hamid diina rekk ko ñor, lu dul Yàlla amu ca benn mbir, dégg nga, day xeex caaxaan di samp dëgg. Abdou Hamid arrêté nit ñi ci loo xam ne dëgg la, juum weddi wut dara dara dara, waxul ne baaxut, waxul ne julliwuñ, waxul ne wérduñ, wasifa wuñ, teguwuñ ci dara, benn motif nga sadd nit ñi an sabilillahi. Est-ce que mën nañ continuer ne yow diine rek ngay xeexal? Seede boobu mënta wéy, sa jëf ko na sa xal. Beneen bi itam, ñoom loolu ñuy jéem a def, maanaam dañuy bëgg a ŋàññaat seen sëriñ an tariqin xeyri mubashir, parce que sëriñ bi wax na Ay nit diw waliyu la, ponkal la, borom kashfu la, nangam, nettali lu bari ci loolu. Même diw moomu ci beneen jotaay, beneen anam, beneen bis bu leneen xew, mu ne diw du jullit sax, du tijaan bay nekk muqaddam, bay xam dara, nangam ak nangam, saay-saay la. Léegi est-ce que ñoom ñeme nañ ko tegaatal wax ba mu waxoon ci lu rafet ca gannaaw? Ñemewuñ ko. Loolu boo ko defee yow sa sëriñ ngay waxaat. Moo tax yooyu daanaka boo ko arrêté wut itam sa gàcce mooy gën a yaatu, te loolu baaxut. Ñun li ñu nekkee mooy dimbalante ak mbokk yi, te nit ñi ñi ngi ciy gis seen njariñ. Loolu nag amuñu temps di arriéraat di xool lu xale yi di wax ci gannaaw. Baal nañ leen léppi tooñ ak yépp yi ñuy sos. Léeg-léeg nga gis ku wax loo xam daanaka yow loolu mosu traversé sa dund. Am na ku ne moom a xam, ñoo nekk ndoo woon ca Louga. Mu ne kooku da doon nekk xamu dara, dara jàngu dara, da doon taxawaalu Louga, da doon taxawaalu rek, taxawaalu la doon def. Maam ak di jàngale ci internat yi. Waaw, kuy taxawaalu nu muy xamee dara bay jàngale ci internat? Man mosuma jàngale ci internat Louga benn wala maratan waahida, du benn bis sax. Beneen mosuma am jotu taxawaalu itam. Man ñaari mbir laa boole: damay jàngi école wala xanafiya, su ngoonee damay dem daara ja, daara ja laay jógee dem jàngi ji, su ma wàññeekoo ci daara ji laay ñëwaat jël sama pot dem yalwaani ji ba ni may amee bac. Taxawaalu xëy na mu nekk wër di yalwaani, bu dul loolu man oo ma jotu fu may taxawaalu jëlaa dul am. Moom koy danga naan da doon jàng gaa waaye xamut dara. Waaye diirub li may nekk Louga kay moom ci daara alxuraan laa nekk, dëkk fa, xëy yalwaani ji ndékki, ñëw dem jàngi, wàcc ñibbisiwaat ci daara ji, yalwaani ji añ, ñëw gontaat ci daara ji, reer nga yalwaani ji reer, ba ba may am bac. Taxawaalu bi mooy yalwaani rek. Mosuma jàngale ci benn internat ci Louga. Loolu lépp nag maanaam baal nañ leen ko, tabaarakallaahu. Ñu dellusi ci sëñ Abdou. Astaghfirullah, Abdul Hamid.
Téere kay fii ba Makka kenn ñëwu ci jabar la ko. Wilaaya kay waaw ay mari waaye téere même sëriñ yi ma doon jàngal boo tàngee ñu laajte. Téere neexaluma ci kenn laa wax. Ca Madina, ca Faas, ca Bandiagara, ca Alwaar, ca feneen.
Kenn du ko, kenn du ko.
Kooku wér rek, wér ci xuuxaan tekki tubéy.
Cey Yàlla sunu borom, ñu ñëwaat ci beneen bàkk.
Ku ci yaakaar ne dem nga Gànnaar, fer nga. Li ma jenc ci xam-xam amul Gànnaar, amul Faas, amul Bandiagara, amul Makka, amul Medina. Waaw, wàcce ci ñam. Te boo taxawee man tuuti bu ma yëngoo nga xam ne fer
Ci Yàlla sunu borom.
Xam-xam amul. Man mën naa lu xam-xam. Man ci raasixuuna fil ilmi laa bokk. Dama luuf ci xam-xam, mos ngeen dégg prix boobu. Wallaahi luuf lay fi. Duñ ko firee sax, dama luuf ci xam-xam.
Ñu ñëw nag ci njuumte yoo xam ne xawma nuñ koy mën a tuddee, maanaam ay nettali yoo xam ne danga koy nettali, waaye nag li ngay nettali demeewut ni nga koy nettalee. Buñ delloo ca téere ya, neneen la fa xisa ba demee. Lu mel noonu jotoon nañ ko def ab taxawaay ci toxal nit wala ne téere sàngam boo ci demee nee na nàngam, fekk boo ci demee téere ba waxul li nga wax, waaye leneen la wax wala neneen la ko waxee. Comme sa wax nag, maanaam ñi koy jël dañ koy jël dem, ñoom duñ delluwaat ca téere ba. Moo tax teel leen a dimbali dafay am solo. Bari na loo xam ne man ci sama jëmmi bopp, man ci Abdou Hamid laa ko mos a déggee, noonu laa ko jàppe woon itam. Ba ma demee ba gis lu safaanoog loola ca téere ba itam, dama jàpp ne xëy na am na moom daal, moom warut a waxee nii te fekk demewut nii. Waaw, kii daal ni mu fooreeg li mu wax ci xam-xam ne foofu la toll daal, moom faw am na leneen lu mu yore daal ci loxoom lu gën a wér ñun lii ñu tiim. Loolu suñ njort la woon rek, demeewut noonu. Bokk na ca Diggante Mawlaay Suleymaan buuru Maroc ca jamono jooja ak Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu.
Li ko ci gën a naqari mooy wax nga ne am nga dog boo xam ne boo ci amee juróom-ñaari per yonent bi ñëw teew sama maam, te man li muy nekk nekk ci musuma gis sama maam te nelawu ko. Mu ne ko danga koy weddi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ngoonee bu ñuy wasifa nga ñëw. Boo dee wëcc mu jël ci ànd ak gàngoor gi, Cheikh ñëw teg ko ci peggam. Ba ñu toll ci juróom-ñaari per, Cheikh am nu mu ko def, mu gis maamam daanu xam. Te li muy nekk ci yëpp at mu gis maamam. Ba mu xiixee nag sëñ Habib Sy radiyallahu.
Léegi nag fii Mawlaay Suleymaan moom ni mu waxee dafa mel ne Mawlaay Suleymaan daf doon contre Cheikh na Ahmad Tidiane, di weddi li mu wax ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko na nga ñëw ci wasifa woo pour nga mën ko gis. Maanaam weddi boobu amul, wasifa woowa itam amul. Te loola ci kashful xijaab la nekk, maanaam téere yi gën a jàppandi pour taalibe yi. Ci kashful xijaab ci tarjamay Mawlaay Suleymaan, Sidi Sukari daf caa wax ne jàpp na tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Loolu mi ngi ko defee ci ndigalal yonent bi. Cheikh na Ahmad Tidiane nag am na lu mu ko wax ci yonent bi, wax gum ko wax ci moom Mawlaay Suleymaan. Moom nag ku gëmoon mbiri Cheikh na Ahmad Tidiane la, ku amoon pas-pas la ci moom, ba nga xam ne waxi noon yi du def dara ci diggam ak Cheikh. Bokkut ak moom muy contre Cheikh, moom muy jéem a contre di wax ne lii amul, ñu koy jéem a won ay preuve, déedéet, loolu amu ca. Seydi Sukari dafa wax ne lu bare baraana lum daan sàkku ci Cheikh ngir Cheikh gisale ko ak maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan. Moom day sàkku loola pour am ko, du jaageen daa am lu weddi pour fàww ñu won ko ko pour mu door a mën a xam ne lii wér na, déedéet. Ba mu ko waxee nag Cheikh Ahmad Tidiane daf ne ko loola mën naa am doo ko àttan, waaye mu xir ca lool. La tax mu xir ca nag du loola itam da koo leeral, mooy li ko Cheikh Ahmad Tidiane xabaar ne ko yonent moo ko wax ci moom, mu gën ko confirmer ci yonent bi. Beneen bi itam mboole li ñuy waxal Cheikh Ahmad Tidiane ak li Cheikh Ahmad Tidiane di xabaar mu gën caa am lu ko leer. Li alquran ne balaa walakin li yatma inna qalbi, loolu la doon def. Mu ne fa tatma innu qal nafsuhu bi dalika. Mu ne nag ba càkkutéefam nga taree nag toujours mu koy sàkku ci Cheikh pour Cheikh Ahmad Tidiane dimbali ko ci loola. Te Cheikh Ahmad Tidiane amul ci beneen pexe, waaye xam na ne kii attanul dooley mbir ma, ndax gis yonent bi du caag ne xefet rek gis ko, dafa am doole joo xam ne moom moo mën a taawu loolu, wala sa sëriñ maanaam uuf la ca ba nga mën a attan loola wala yu ni mel. Mu ne ko loola dinaa la ci dimbali, waaye bu ko wax kenn, maanaam nga nëbbu secret boobu. Beneen bi itam nga wut place, du nga ñëw wasifa de, nga wut place boo xam ne fe nga ne place boo xam ne dara néew fa, ñu defar ko ba mu set, parfumé ko ba mu kii, ñu lal ko ba mu rafet, ngir ñu sikkare fa loola nga xam ne boo ko sikkaree janoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu defee loola nag moom buur ba ca barabam moom, ba mu ca bëggee dugg nag amatul kàttanu dugg ci, maanaam dafa am tiitaange gu ko dugg, mënutul toog foofu pour def moom kese mu sikkar loola. Léegi nag lan la def? Dafa sàkku ne Cheikh na ñëw toog ak moom foofu ñu sikkar, du place wasifa, du jawara lañ doon sikkar wala nangam ak nangam. Am na dog bu mu ko jox boo xam ne ba mu ko rëkkee foofa place ba dafa leer, leeri anwaaru muhammadiya fees dell place bi, gisagul yonent bi de, mu xëm. Ba mu ximmalikoo nag gannaaw ab diir mu gis ne Cheikh Ahmad Tidiane moo koy tàpp tàppal, ca la xam ne la ko Cheikh doon wax nangam. Cheikh nag ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak si wax na nangam ak nangam ak nangam, mu ne ko jazakallah xayran. Lii moo doon maanaam mbir mi ni mu amee bokkut ak ni ko Abdou Hamid nettalee. Ñu jàll ci beneen.
Lu mel ni bayaan ak lu mel ni naxw ak yooyu.
Seydi Mouhamadul Mushiri nga xam ne nag moom fàddaaral la. Al alimul allaama, al alim mooy fóore, al allaama mooy fàddaaral. Ñoom waxuma la moom, waaye seen dëkk ñëpp muy borom xam-xamu fiq. Moo tax bu ñëwoon di ziar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh day bëgg nag moo xam ne mosu ko bég fenn. Moom la leen ilimaan wax léegi ne diine kenn mënu ko doxal te amoo xam-xam. Buñ ne Cheikh seetlu neen nit ñi bu ñu ñëwee da nga bég bég te loo xam ne mosuloo ko am, mu ne ñii dañu mel ba nga bëgg seen dëkk yëpp ay buuri fiq neen jaay ràmm. Ba noppi nag nga am pas-pas ci tarixa bi lool te daj lu nekk ci man. Kon nag dajale neen ñaari xam-xam yi, xam-xamu zaahir, xam-xamu baatin. Loolu tax ma fonk leen.
Lii mu nettali itam ci Sidi Muhammad ibn al Mishri, loola itam demewut noona. Te loola itam mi ngi ci Jawaahir, mi ngi ci Kashful Xijaab, mi ngi ci mboolem tarjama yiñ tarjamaal Sidi Muhammad ibn al Mishri. Boo demee ci Jawaahir dafay wax ne Cheikh Ahmad Tidiane daana jëflanteeg ñoom bu ñu ñëwee di ko ziyaar si, num dul jëflanteeg keneen, du ci kontante de, du ci bég ci ñoom de, ndax dañoo nekk ay borom xam-xam de, du ci sëñ Abdou Hamid moom mu bëgg xam-xam. Léegi buy nettali xisa, maanaam moom moo koy mel ne day fent daal lu jëm ci wàllu xam-xam, nettali ca mbir ma. Xoolal ñooñu liñ am ci xam-xam yépp ak niñ ko nettalee, liñ am ci mbaax, liñ am ci pas-pas ci Cheikh na Ahmad Tidiane, teewul Sidi Ali Harazim nee na da daan jëflanteeg ñoom num dul jëflanteeg ñeneen ci naka? Min al iraadi anhum wa adami al mubalaati lahum kama yafalu maa gayrihim. Ni muy kontaane ci ñeneen ak gàttandu ñeneen ak bi fecc kanamam ci ñeneen, bu dee Muhammad ibn Mishri ak waa këram, Cheikh du def loola. Da leen bàyyi noonu rek, bu leen nuyoo. Mu ne ma wax ak Cheikh ca loola nag, radiyallahu taala, ne ko waaw, ñii lan moo waral loolu, ni nga leen di mel ne ku leen faalewul daal? Mu ne ñii bokku ñoog ñeneen ñi, laysu ka gayrihim, innama yatlubuuna almaqaamaati alaliya wal axwaali saniya. Ñoom dafa am leneen lu ñuy sàkku. Ñoom nga dëgmal leen ak nga ñàkk leen a bàyyi xel ak nangam, daanaka ñoo yem ci ñoom. Ñoom lijjantiwuñ loolu, yëguñu ko sax. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne léeg-léeg ma jox nit alal tëb kenn koo xam ne moom laa gën a bëgg, moom moo gën a mat ak ngëm, te duma ko jox. Ma jox koo xam ne kooka ngëmam dafa manqué, wala ma ibbi sama kanam ci kanamam ngir ataallafuhum. Loolu la Cheikh di doxal radiyallahu taala anhu. Moo tax ñii moom bàyyiwu leen xel sax. Ñu jàll ci beneen.
Ba nga xamee ne nag Seydi Mouhamadul Mushiri moom dafa jeexoon ci Seydi Ahmed Tidiane ba motul jotu takk jabar, moom Serigne Cheikh rek. Seydi Ali Harazim balaa nekk fii moom itam di bàyyi xale Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh xam seen maqaama bu buy tukki ñoom ñaar ñooy ànd, buñ ko defalee tànt, defal leen tànt, ñu seetlu ko, ñuy may wir di ci kanamam. Moo tax léeg-léeg bàyyi taalibe yi fa ne ci ñi di wax naan fii kenn fi may wir, loolu amul. Moo tax sëñ bi benn bis dañu toog, mu ne man Abdoul Aziz bu ma seetaane, mu ne ba mu wax ne sëñ Alaaji Kebe ku may wir amul wir, du waxuma benn dëgg. Bu fekkee muqaddam la bu am ijaaza bu wér bu may wir di wér, kon nag nit ñi bàyyi diw diw rek mooy tontu masala yi wala diw rek mooy may wir, loolu amul. Cheikh bi moom tariqa bi day toog nii, ñu defal ko tant Seydi Ali Harazim nekk ci ndeyjooram matul 10 mètres, ñu defal ko tant, ñu ñaan ko wir di bàyyi fi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Seen mbir Misri nekk nii, tant bi matul 10 mètres ak tant Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ñëw ñaan ko wir, mu joxe ko, te Cheikh du ci wax dara ndax Yàllaa ko tax a jóg.
Loola itam demewut noonu. Li jëkk sax mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fan la mën a tukki, tukki boo xam ne mën naa ànd ak ñoom ñaar, ban jamono la? Ndax Cheikh na Ahmad Tidiane dafa nekkoon Abi Samghun, daal di ñëw Faas.
Tukki bi nga xam ne mën nañ koo ànd ñoom ñaar, wala bu doon marratan waaxida lay doon, ban jamono la jiitu muy ñëw Faas wala après bi mu ñëwee Faas ba noppi? Ndax Cheikh Ahmad Tidiane ba mu nekk Abi Samghun, tukki yëm fa tukki, borom mun ya wax na ko. Ba mu nekkee Tilimsaan, ba mu nekkee mbaram mboolem trajectoire fi mu jaar, xeeti tukki yim tukki tudd nañ ko ci téere yi. Boo demee ci Bughyatul Mustafid dañ la ko leeralal. Ba Cheikh Ahmad Tidiane ñëwaatee Faas, toog fa, dëkk fa, ban tukki la fa mën a tukkiwaat bu mën a ànd ak ñooñu? Loola amaatul. Li am mooy wasaafara cheikhu ila saxaara bi nafsihi min baadi da miraara. Cheikh Ahmad Tidiane ba mu ñëwee Faas ba dëkk fa ba noppi, tukki na ay yoon dem Algérie, dem ci Sahara ba. Loolu nag ñetti tukki la fa tukki. Ñetti tukki yooyu yëpp nag àndul cee kenn ci ñoom, àndut ak Sidi Ali Harazim Barrada, àndut ak Sidi Mouhamadul Misri ci bi mu ñëwee Faas ba noppi. Bi nafsihi moo la ko wax, wa saafara cheikhu ila sahara bi nafsihi min baadi da miraara, ba muy ñett. Tukki bu njëkk ba 1220, tukki ñaareel ba faatu Sidi Mouhamadul Misri mii moo ko yóbbu Algérie, mu dem fa jaale ak taxaw ca xabroom ba. Ak tukki bi nga xam ne 1228 la wala 1229, laata muy faatu ci benn at wala ñaari at. Tukki bi nga xam ne nag jamtalu na mu gisee ak Sidi Muhammad Ibnil Misri moo war a nekk 1220, ndax boobu rek moo jiitu faatoom. Boobu itam ànduñu, waaye fa la leen fekk, ndax ñoom Sidi Muhammad ibn Misri daan nañ doxal Cheikh Ahmad Tidiane ay service ci ay dëkk dëkkaan yoo xam ne ñoom ñooy jox ñooña wérd ak doon seen kilifa yi dox di seen digganteeg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Waaye booba itam du woon ñoom ñaar, du woon Sidi Muhammad ibn Misri ak Sidi Ali Harazim. Ña fa Cheikh Ahmad Tidiane fekk ca Aynu Maadi mooy Sidi Muhammad ibn Misri ak Sidi Mahmoud at-Tunisi. Ba Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee nag ñu sampal ko xayma, defal ko tànt. Waaye ñoom itam comme ñoom ñoo yilif ña fa nekk, ñoo dox seen digg ak Cheikh, balaa kenn dem ci Cheikh Ahmad Tidiane da ngay jaar ci ñoom, ku nekk kañ la booleel nga jaar foofu ziyaar, door a ànd nag mbooloo ñu dem ci Cheikh Ahmad Tidiane. Loola moo indi nag ñu sampal kii tànt fii, sampal kee tànt fee. Cheikh Ahmad Tidiane itam am tàntam. Tànt booba itam du woon pour may wird, ndax dëkk bi yëpp ñoo génn di ziyaare si Cheikh Ahmad Tidiane. Kuy ñaan wird wala ngay def dara ci Cheikh nga koy ñaan see. Waaye nag ki dox sa digg ak Cheikh mooy Sidi Mouhamadou Misri wala mooy Sidi Mahmoud at-Tunisi. Ku nekk nag kay sa kilifa da nga fa jàdd ziyaare fa, def fa say kii, door faa jóge nag ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane. Xisab tànt yi noonu la demee. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane musul toog ci barab moom Cheikh mu toog nii, am ku toog nii di joxe wérde ci kanamam, loolu musul am. Ku ko am da nga naan téere sàngam wala bis sàngam wala diw sàngam. Waaye nag Cheikh ci dundam am na ñu mu joxoon ndigal ñuy joxe wérdu ñoom. Ku daan jël werd du caagéen da ngay xaar ba gis Cheikh rek wala ci Cheikh Ahmad Tidiane rek nga mën a dem, déedéet. Waaye fu nekk kañ fa samp kooko fay kilifa moo fay joxe wird. Ku nekk ñañ la booleel kooku moo fay joxe ki wird ca gox booba wala ca boor booba wala ca wàll woowa. Waaye ci kanamu Cheikh Ahmad Tidiane moom Cheikh toog ngay ñaan wird keneen ku dul Cheikh te Cheikh ne fi, loolu musul am ci taarixa bi. Ku ko xam da nga naan diw sànga ba muy ñaan Cheikh a ngi toog nii mu jëm ñaan ci diw mii. Cheikh daana samp nit ca ab barab, bind leetar ne diw maa ko fa samp, kuy ñaan tariixa na nga ko ñaan ci moom, mook nga ñaan ko ci man ñooyam. Nga xam ne ñoo ñépp ci moom ci kooka la ñuy jëlee. Te fekk Cheikh a ngi dund, loolu am na. Waaye ci fii xadarati yii moom loolu mosul am. Lii ma wax ci xisab tànt yi nag Mi ngi ci Rafu Niqaab, ci tarjamay Sidi Muhammadul Misri, ci jukkib ñetteel bi ci Rafu Niqaab mi nga xam ne ñeenti xaaj la, ñetteelu xaaj bi ca tarjamay Sidi Muhammadul Misri nettali na lii. Mooy Cheikh Ahmad Tijaan ñëw Aynu Maadi, ku nekk samp tànt, ñu leen di ziyaare, ñëpp di dugg di ziyaare balaa ñuy dem ci Cheikh. Kon xisab Sidi Muhammad Misri, ñoom bu daan ñëw di ziyaare si Cheikh, Cheikh day bég kontaan, ndax ñoom dañoo ne am xam-xam. Loolu amul ci téere, loolu dañ koo dëpp. Waaw, xisab Cheikh Sidi Ali Harazim day tànt fële, Sidi Muhammad Misri tànt fële, ñoom ñaar ban ñuy maye wird balaa kii, dañuy wax ban téere la nekk loolu. Beneen bi itam Mawlaaye Suleymaan daf doon contre loolu. Après Cheikh ne ko faaw nga ñëw wasifa, boo fa ñëwee juróom-ñaari weer per ma woon la yonent bi. Yooyu itam loolu nekkul ci téere yi, safaan bi moo am. Yooyu yépp nag dafa mat a leeral, comme ñun dañuy gàddu di yóbbaale rek te duñ liir téere yi. Waaw, kon nag lu waay déggati rek na nga ko leerlu, na nga ko leerlu. Koy laaj masala itam, lu mu la wax na la wax ban téere la nekk. Loolu mu wax noonu, ban téere la nekk. Ku la nettali xissa ci tariqa bi itam na la wax ban téere moo nettali loolu, ndax ñun amuñu xissa buñ mën a nettali, dañuy toxal ci téere yi. Yii nga xam ne dana koy def ci yu mel nii nag, ci wàllu tariqa bi ci la ëppee, ndax lu ëpp ci waxtaanam ci wàllu tariqa bi la gën a màcc, waaye dana ko def ci diini ji itam, wala ci wàllu fiq wala yu ni mel. Yii yépp itam dafa mat a di ci dimbalante ngir ñëpp jariñu ci rek, moom itam mu jariñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.